Donte sax ñu ngi ciy defi jéego, ñi ko yóbbu nag dañoo teg ci taabal bi ay conditions yoo xamante ni autorité yi nee ñu daal mënta nekk. Tey 6 fan ci weeru février, bés bi daaw Sénégal xumboon na lool te neex bi ñu gañee Coupe d'Afrique bi. Ñi ñuy dajal fële ca Pikine nag ne mënuñu ko fàtte ba léegi, dafa mel ni démb la woon ci ñoom. Xibaari biti réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéen kay yëg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM, football local bi la ñuy waxtaane ak programme gi nguur gi xibaar ni ki démb ngir gën ko ñoŋal ci njeexitalu xibaar yi lay doon.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo faree ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy tàmbaleek mbirum rapport Cour des comptes, ngeen baal ma, ak luubal yi mu feeñal ci anam yi ñu yore woon fonds force Covid 19, mu di koppar yooyu ñu génne woon ngir xeex feebar bi di mbas mi. Procureur nag daal dina ci saisir Division des investigations criminelles ngir ñu ubbi ci enquête. Ñu ne képp koo xamante ni daal leer na ne sa loxo taq na ci mbir mi, buye boo xam ne yoon dana dal sa kaw. Mohamed Ali Mouba yër na bataaxal bu parquet bi.
Ay enquête préliminaire yoo xamante ni parquet bi daf ko confier Division des investigations criminelles ngir ñu xool infraction yoo xamante ni jot nañ ko listé. Infraction yooyu nag mel na corruption, abus de confiance, détournement de deniers publics ak yeneen. Enquête bi nag, buñ sukkandikoo ci communiqué procureur de la République, dafa war a leeral bu baax a baax lu ñu njort ni def nañ ko ci xaalis Covid bi, ñu def liggéey bu mucc ayib nu mu gën a gaawee. Naka noonu itam, communiqué procureur de la République bi dafa yokk ni war nañ étendre enquête yi ci patrimoine ñi ñu njort ni jël nañ xaalis réew mi, ñu retracé kon xaalis boobu, ñu xool lu ñu def ci xaalis boobule, fan lañ ko dugal. Ci loolu nag, am na ay nit ñoo xamante ni wala ay ministère yi ñu njort ni def nañ njuuj njaaj ci xaalis boobu. Ci wàllu ministère de la Santé, DAGE bi lañ incriminé. Moom nag ñuy koy laaj 313 millions de francs CFA yoo xamante ni def ko génnee fay ko ay agent ministère de la Santé ci lu jaarul yoon. Ministère du Développement communautaire, de l'Équité sociale et territoriale, 399 millions la ñuy jàpp ni génne nañ ko ci jaarul yoon. Ministère des Sports naka noonu, 190 millions de francs CFA. Ministère du Développement industriel et des petites et moyennes industries, foofu itam xaalis bu bëri. Waaye nag, gannaaw DAGE yi nekk ci ministère yi ñu njort ni saxal nañ pexe xaalis boobu, xaalis Covid bi, am na ay ministres yoo xamante ni boo moyul dañuy am problème, ku mel ni Moustapha Diop, ministre du Développement industriel et des petites et moyennes industries. Moom nag mun nañ ko topp directement, ndaxte bi ñuy génnee xaalis bi dafa nekkoon administrateur de crédit, nekk en même temps ordonnateur de dépenses, loo xamante ni loi bi nangu ko.
Mohamed Ali Mouba, dogal googu procureur jël dafa yemook tey jii collectif Suñu Milliard di res doon du res doon déposé plainte ci kanam procureur ngir rek ñu woo ñi nga xamante ni tudd nañ leen ñëpp ci mbir mi, def ci ñoom liggéey ba war bu dee la ñu leen di waxal am na. Waaye nag plein loolu procureur def, ki nga xamante ni moo di Nina Penda Faye wax ci turi collectif bi, ñoom dañu jàpp ne daal daf leen di jéem a lëndëmal moom procureur, ndaxte am na ay rapport yu rapport jaar nañ fi te ba tey kenn xamul nan la ñu mujjee. Ñu teewlu ko moom Nina Penda Faye, kàddu yu mu dénk Nafissatou Sylla.
Mën nañu yàkkamti gaawal procédure yi, def li ñuy def, jël leen dugal leen ndungu siin. Bu fekkee ne dafa nekk société civile, yàkkamte nañu pour dóor société civile, dugal leen ci kaso bi, di ba yàkkamti procédure bi gaawal ko, ñu def li ñu war a def. Mais bu fekkee ne Sénégalais yi dañu ne seen xaalis dañ koo luubal, xaalisu askan bi dañ ko luubal, ku nekk di jël sa temps. Procureur génnee na communiqué, mais ñun Sénégalais yi, lii suñu problème mooy te Sénégalais yëpp yàgg nañ ko di wax, réew mi dafa am dossier yoo xam ne buñ ko yëkkatee président teg ci concam, am dossier yoo xam ne buñ ko yëkkatee ñu ne am na loo xamante ne boo ko yëkkatee mu taalum réew. Léegi pour lan xaalisu askan bi nga xamante ne dañ ko génne woon pour di xeex li nga xam ne mooy mbas mi, mu am ay dossiers yoo xam ne dañ ko yëkkati, am ñoo xamante ne dañ leen waroon a daan? Ndax bi ñu jàkkaarloog premier ministre, dañ leen waxoon ne nañu jël ay décision nu mu gën a gaawee. Bu fekkee daf si am ñoo xam ne sax dañu ne dañ ci laale le temps que ñuy def enquête, nañu leen wàccee en attendant ñu nëggandiku ba nga xamante ne enquête génn na. Bu ñu leen setalee, ñu delluwaat ci seen liggéey. Bu fekkee ne nag dañ leen jàpp, yoon def liggéeyam. Mais booba léegi ñu ngi xaar. Procureur nag génnee na communiqué. Li ñuy wax, dañuy wax ni Saint Thomas doon wax: "On attend de voir." Mooy dañuy xaar ba gisal suñu bopp, tegal ci suñu ay bët, ndax yàgg nañ fi gis ay dossiers yoo xam ne dañ ciy teg conc ak dossiers yoo xamante ne day dem ba am ba jël poussière ci tiroiru procureur. Loolu nag la Sénégalais yi mënatul nangu, parce que dafa dem ba am li nga xamante ne mooy ñàkk kóolute diggante état bi Ak suñu ak nguur gi ak li nga xam ne mooy askan wi.
Nekkoon Nina Penda Faye, bokk ci collectif Suñu Milliard du Rees. Ma fàttali le ko tey la ñu jébbal plainte boobu procureur de la République jëm ci rapport bi tukkee ci Cour des comptes. 18 ndaw la ñu teg loxo barke Dembo Ndiaye ci wetu kër Ousmane Sonko. Ni ki alxames la woon sax, bés boobu la ñu doon amal procès bi diggante moom Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang. Ndaw yooyu ñu teg loxo nag, defeere nañ leen parquet ni ki tey ji ci suba, muy loo xam ne kilifa yu parti bi di Pastef ñu ngi koy ñaawlu tey sàkku ñu libéré leen ni mu gën a gaawee. Abass Fall, député, kenn ci ñoom, ci kàddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jéen.
Xale yi defuñu dara, parce que am nañu droit sax seen leader bu ñu ko convoqué, mais ñu dem apporter ko seen i soutien. Et li ci gën a metti, jàpp nañ ci ay xale yoo xam ne ay 16 ans lañu am, ay 15 ans, ay ñoo xam dañ doon jaay ci mbedd bi, des marchands ambulants, ñu jàpp leen comme ça. Am na ñoo xam ne neen dañ doon ñibbi rek, ñu leen ay fu ngeen jëm rek, tugg leen ci oto bi, yóbbu leen. Ñii ay militants la, ñii bokkuñu Pastef. Délit militantisme amul dans ce pays. Les gens ont le droit d'avoir un leader et ont le droit d'aller voir un leader quand ils le veulent. Ce n'est même pas normal ñuy barricader la cité Keur Gorgui, parce que tout simplement le président Ousmane Sonko fa la dëkk, te bu génnee, buy génn kenn du génn. Loolu fan lañ ko teg? Jàpp ay xale yu ndaw, tëj leen, defuñu dara, yóbbu leen ci gendarmerie, PV sax amuñu ko, jël leen defere leen comme ça. Fan lañ ko teg? Du yoon. Et on demande à ce que ñu libéré leen, ñu bàyyi leen ñibbi seen kër. Ñii ay élèves lañu, ñii dañuy liggéey, ñii ay maçon lañu, defuñu dara. Nit ñi bu ñu amee estime ak considération ci président Ousmane Sonko, c'est pas de sa faute, loolu mbiru Yàlla la. Macky Sall na leen libéré te mu bàyyi di làqatu ci policiers yi. Bu ñu soxlaa ñun les responsables, na ñëw jël ñu, mu bàyyi xale yi. Xale yi defuñu dara, na leen bàyyi tranquillement ñu ñibbi seen kër. Liñ ko waxoon nag Kër Massar, dinañ ko def, dinañu defanteeg moom mu jógee ci réew mi, incha Allah, parce que loolu c'est pas un délit. Délit d'ambition amul Sénégal. Na bàyyi xale yi ñu ñibbi seen kër. Bu soxlaa responsable ñun, na ñëw jël suñu, bu fekkee am na fit boobu.
Député Abass Fall, bokk ci kilifa yi parti bi di PASTEF. Yeneen nitu PASTEF yu ñu jàpp fële ca Jurbel ni ki samedi, ñoom itam ni ki tey ji ci suba la ñu leen déféré. Lu ñu leen di toppee mooy def ab manifestation boo xamante ni amuñu ca dogal. Coordonnateur départemental bu PASTEF ga ca Jurbel ak ay naataangoom dañ doon séddale ay flyers ci mbedd mi wetu lycée bu Ndayane, jëmoon rek ci lancement opération bi ñu duppee Wër Ndombo ngir jàmmi réew mi. Njiital coalition Jàmmi Réew Mi di Cheikh Alassane Sène mu ngi sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu préparé ay bagaasam te génn bu atum 2024 jotee mu dem yoonam, ndaxte dafa gis ne daal Sénégal soxla na organisation ak ay valeurs yu bees yoo xamante ni dafay wuteeg pratique coloniale yi. Noonee la ko waxee moom Cheikh Alassane Sène. Mu ngi sax waa àdduna it ci rapport Cour des comptes, mu ne nañu ca dem ak intelligence. Ñu teewlu ko, Cheikh Alassane Sène, kàddu yu mu dénk Papa Balla Gueye gannaaw ba mu demee woon nemmeeku ji université Khadim Rasoul ak marché Ocass bu Touba bi lakk barke démb.
Nous avons besoin d'une nouvelle organisation ci wàll wi. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur bi, comme li des bëriwul pour ñu dem, dañ leen di ñaanal ñu takk seeni bagages mën a dem. Et de nouvelles figures, de nouveaux patriotes, de nouveaux Sénégalais ñoo xamante ne yëg nañu li préambule constitution bi wax, mu wax engagement patriotique, wax valeur culturelle fondamentale. Valeur culturelle fondamentale moom li ko tënk mooy le père de la nation. Tey jii daanaka la nation dafa bëgg retrouver un nouveau père qui incarné woon le rôle de père de la nation. Li mu gën a tal war ko tal jamono ji mooy takki ay bagaasam te may ñu yëkkati Sénégal ci beneen i anam, pas li colon bi bëggoon ci ñun 1960 ak léegi. Loolu c'est obsolète maintenant. Li ñu bëgg tey ji mooy xool lan la fi mag ñi bàyyi ci bind ak jàngale, ñu jaaree foofu tëggaat suñu réew, teg ko ci yoonu équité, teg ko ci yoonu justice boo xamante ne conc du xaj ca dossier yi, justice boo xamante ne mooy àtte ki amul ak ki am.
Buñ la déggee mooy rapport Cour des comptes yi la ca tukkee ca li nga xam ne mooy gestion Covid bi na gën a leer.
Waaw, man li ma ci xalaat lu yomb la rek. La xew, il faut régler ça intelligemment ba mu delluwaat ci loxo askan bi.
Kàddu yi Cheikh Alassane Sène di njiital coalition bi di Jàmmi Réew Mi. 11 simili moom bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Santhiaba Jacques ca Casamance, Barthélemy Diatta mi ay nit yu ñu ne daal ci salle ci César Atoute Badiate la ñu bokk këf yóbbu boobaak léegi def na 15 fan, ba tey nag libéré guñu ko, donte sax ñu ngi ciy defi jéego. Ñi ko yóbbu nag ne ñu dañoo teg ci taabal bi ay conditions yoo xamante ne autorités yi ne ñu du mës a dugg seen nopp. Lamine Ba.
Barthélémy Diatta di ndaw boobee nga xam ne nag teg nañ ko loxo 22 fan ci weeru janvier ca Santhiaba Manjack, ba léegi moo ngi ci loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yóbbu. Jamono ji nag, li nga xam ne leer nañu mooy li ñu xamal mooy otage bi moo ngi ci jàmm te amul ay métital yi nga xam ne teg nañ ko ko. Waaye nag li ñu xamul jamono ji mooy ñi ko teg loxo mooy ab faction dissidente bu César Atoute Badiate, kañ lañ ko fas yéene bàyyi ak li mën ci am. Loolu kenn mënu ko ci indi tontu jamono ji, ndaxte li ñu xamal mooy am na ay ñi nga xam ne dugg nañ ci biir ngir amal ay négociation, mën a waxtaan ak ñi ko téye ngir ñu bàyyi ko, waaye mbir mi ba léegi antoogul. Xibaar yi nga xam ne jot nañ ko, ñu ngi ñuy xamal ni ñi teg loxo Barthélémy Diatta ba léegi seen mer wàccagul ci askanu Santhiaba Manjack, li nga xam ne dem na ba jege ligne rouge bi nga xam ne jàpp nañ ne ku ko jéggi da ngay dugg ci seeni base. Ay négociation ngir ñu bàyyi kii di Barthélémy jamono ji ma ngay am, ñu bëri dugal lañ ci seen loxo, waaye ba léegi mbir mi amagul succès. Ñu ngi ñuy xamal nag l'armée bi jamono ji waroon na fekk mu def intervention bu yàgg ngir génne Barthélémy Diatta ci loxoy ñi nga xam ne ñoo ko téye. Waaye nag ñu ngi ñuy xamal it ne dañuy bañ a amal li ni mel ñàkk ki nga xam ne nag mooy ndaw bi nga xam ne bëgg nañ ko libéré jamono ji. Ba tax na loolu gën naa tax armée bi jamono ji xàllal yoon ñi nga xam ne ñu ngi dox jàmm ngir ñu bàyyi ko. Jamono ji nag situation bi complexe na, te bés bu jàll mbir mi gën a xaw a doy waar, jur tiitaange ci ñi nga xam ne nag jàpp nañ ne mbir mi mën naa dem ba jur leneen li nga xam ne njortuñ ko ci gox boobu nga xam ne ñu bëri ñu ngi ñibbi si jamono ji si seen diwaan yi lee. Ndaxam ñi nga xam ne teg nañ loxo Barthélémy Diatta dañuy bañ li daloon Salif Sadio ci jamono yi nga xam ne tegoon na militaire yi, bu mu leen bàyyee ñu song ko, mën na am ñu njort li ni mel. Ba tax na ñu bëri jàpp ne loolu tax ba léegi bàyyeeguñu kii di Barthélémy Diatta. Ak li mënti am, ay at a ngi nii armée bi doxalinam Casamance soppeeku na bu baax a baax, ndaxte fexe ba nguur gi teg tànk bépp zone bi nga xam ne mënu foon yegg si, loolu mooy seen taxawaay. Ñu bëri njort ne nag mbirum Barthélémy Diatta bi mën na yee yeneen intervention militaire ca gox ba, su fekkee ne négociation yi nga xam ne ñu ngi koy amal jamono ji pour bàyyi ko antuwul. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, jërëjëf. Jóge Ziguinchor dem wutali Touba Mbacké. Papa Balla Gueye ñu ngi ci li mu ngi ci ligne bi. Papa Balla, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Yéen a ngi ci cérémonie di dalloo université ga ca Touba.
Waaw, fi mu toll nii ñu ngi ci université Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba bi nga xamante ne nag tey taalibe yëpp fi la ñuy jabale ngir daal di fexe mën a fekkee li nga xamante ne moom mooy ubbiteg université Cheikh Ahmadoul Khadim bi nga xamante ne kilifa diine yeeg ñoom ñëpp dañoo ñëw rek ngir daal di teewee lu mel. Liggéey bi nag, bu ñu xoolee ci diir bu gàtt, daanaka 5 at rek la ñu ko daal di taxawal ba fexe am complexe bi nga xamante ne nag daanaka bâtiment yu bari taxaw na jamono ji ci njiital ki nga xamante ne moom mooy xalifa général des mourides, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Complexe bi nag, Barthélémy, boo xoolee ñu ko daal di taxawal ci benn bërëb boo xam ne mu ngi toll ci 24 hectares, nga xam ne nag bu ñu xaymaa xaalis bi lépp suñu ko tabaxee, bokk na ci lu toll ci 37 milliards ak 700 millions ci suñu xaalis nga xamante ne nag taalibe yi na ko daal di dajale ak daayira yi ak seeni cotisation bi mel. Liggéey bi nag ñu dénkoon ko ay bërëbu liggéeyukaay yoo xamante ne bokk na ci Touba ca Kanam, Touba Matériaux, milliardaires yu Serigne Touba yi ak Hizbut Tarqiyyah, nga xam ne nag ñoo taxawal pôle yu ci mel ni pôle administratif bi war am rectorat bi, bibliothèque ak résidence ñi nga xamante ne ñooy hôtes yi. Am na pôle enseignement boo xam ne nag am na ñeenti unité de formation et de recherche ci wàllum étude islamique ak arabe, institut coranique bi, pôle majalis bi nga xamante ne ci la ñuy jàngale lépp lu jëm ci enseignement sciences religieuses ak UFR boo xamante ne fa la ñuy daal di jàngale lii di séeréer, pulaar ak wolof, ak benn institut boo xamante ne wàllum santé ak agroalimentaire la ñuy fay daal di amal. Inauguration bi nag ñu koy amal ci teewaayu ay délégation yu jóge bi ci réew ñu mel ne Maroc, Mauritanie ak yeneen, ci teewaayu tam njiitu réew mi Macky Sall mi nga xam ne agsi na sànq, ànd ak xalif général des mourides yi nga xam ne nag ñoom ñoo nar a daal di ànd bool liggéey bi nga xam ne tey jii moom la ñu sumb fii ci université Ahmadou Khadim, ngir daal di ubbi daara ji nga xamante ne tey lu mu bon bon 1200 ci ay ndongo daañu mën a door. Bu ñu demee ba ca njombaxtal ba nag, lu tolloog 10,000 ci ay ndongo daañu ko mën a dalal ci fi nga xamante ne moom mooy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bi ñu ubbi tey ji, Barthélémy Ngom.
Jërëjëf Papa Balla Gueye, ñuy jégalu ci qualité son bi. Xam naa nit ñu bari ñi foofu la ca Touba moo ko waral, foofu ñuy dalloo université Cheikhul Khadim ci teewaayu njiitu réew mi, naka noonu it xalif général des Mourides ak délégation yi jóge ci biti réew ñu koy dalloo. Daañ ci dellusiwaat ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Dem ci beneen dëkk, wax ci université bu Gafa, mu di université Iba Der Thiam ga ca Thiès. Daanaka chantier ba yegg na.
Li des kay mooy logement gi war ci ndongo ya, étudiant ya. Étudiant ya nag ñu ngi koy rafetlu ba pare ne ñu ngi xaar njiiti réew mi nga xamante ni dafay dem Thiès ni ki àllarba ngir tournée économique ba mu fay amal. Ca la nar a jara, ca la ñar a jaare dalloo université Iba Der Thiam googile. Cheikh Anta Diop.
Université Iba Der Thiam de Thiès, après plusieurs années d'attente, enfin, les chantiers sont terminés.
Waaw, Cheikh Anta de, wolof bi lañu soxla muy dikkaat rek ci université Iba Der Thiam ga ca Thiès. Xam le ne daal liggéey bi daanaka yemb na ba fi mu ne nii, étudiants yi ñu ngi koy rafetlu. Li des mooy logement bi war ci ñoom. Ñu ne nag ñu ngi xaarandi njiiti réew mi nga xamante ni dafa war a dem ni ki àllarba la koy tàmbali sax tournée économique ba muy amal ca Thiès. Ci tournée économique boobule la nar a dalloo université Iba Der Thiam googule nekk ca Thiès. Jàppale ne nag sanc bi yegg na. Ablaye Diop, Cheikh Anta bu fekkee ne noppi na rek, ñu dégtal ko auditeurs yi, wala boog daañu dellusiwaat ak Cheikh Anta Diop ci wolof bi ci sunu beneen jotaayu xibaar. Directeur général bu Sonacos fan yëpp mu ngi woon tournée ci biir réew mi, waaye moom Modou Diagne Fada xamle na ne daal dinañu collecté lu toll ci 16 000 tonnes wu gerte. Nu ne nag la ñu ne la ñu doon séntu daal du li amagum fi mu ne nii. Campagne bi na mu waroon demee demeewul ni. Li ko waral nag mu di marché parallèle yi. Lu ñeel mbirum saisonnier it, moom directeur général u Sonatel Sonacos àdduna ci leeral yeeg Salimata Aw.
Lakk di pàcc yi nga xamante ni bokk na ci tournée bi directeur général bu Sonacos di def fi mu toll nii tembe. Fi mu toll nii nag, 16 000 tonne moom la ñu dajaleegum. Mu nekk loo xamante ni suufe na loolu boo ko méngaleeg li ñuy xaar.
Mais li ñu jàpp mooy fi mu toll nii lu toll ci 16 000 tonnes la ñu am, muy 16 000 ay tonnu gerte. Loolu nag néew na par rapport ak li ñu doon xaar cette année, waaye comme campagne bi jeexagul, dana continuer ba mois de mai. Am nañu objectif bu ñu waxoon ne moom la ñu bëgg atteindre. C'est vrai que motul 300 000 tonnes comme ni ko seen yenn confrères yi bindee. Mosu ñoo xaar 300 000 tonnes. Kooku Sonacos gëj na koo xaar ci wàllu campagne.
Dajale googu tuuti gi mu tuuti mën nañ koo natt ci li nga xamante ni moom mooy concurrence bi ñu nemmeeku, wante itam ku si nekk denc sa gerte di xaar mu manqué nga jaay, bu ñu sukkandikoo ba tey ci directeur général bi.
Daanaka ñiy jënd ak ñiy jaay, kenn du doyal bénéfice. Waaw, da ngay jënde 70 ne xaaral, comme gerte gi bariwul, nekkul ci marché bi, naa ko denc, dinaa ko mën a jaay 90. Spéculation boobu nga xam ne nag dafa am ci njëg yi, am itamit ñu nga xam ne dañu yore seen stock ne duñu ko yóbbu Sonacos, dañ koy denc. Loolu moo tax am gerte jafe ren.
Lu jëm nag ci saisonnier yi, muy xamle ni campagne ren bi demeewul nu mel, ba tax na mënuñu leen a woo ñu ñëw rek banque seeni yoxo, duñu def dara, wante ñi ngi xool nuñ leen di dimbalee.
Dañu yàgg jàppale tamit Sonacos, nekk ay père de famille, nekk nit ñu nga xam ne nit ñu fonk lañ. En tout cas ñun moo tax seen mbir yi tamit daañ ko teg ci loxo autorités yi pour ñu xool nu ñuy saytoo seen mbir.
Modou Diagne Fada ni yaakaar mën naa des ndax jéego yi ñu ngi koy def, ndax ren kat gerte gi kilo gi ñu ngi koy jaayee 450. Si diirug weeru mai bi ñu dëgmal, yëf yi mën naa soppiku. Modou Diagne Fada di ko xamle ba tey.
Salimata Aw, guddik ajjuma jàpp samedi gi weesu ci week-end bi dafa am benn incendie boo xamante ne lakk na lu ëpp 2 hectare ci ay toolu banaana fële ca Wasadu, nekk ci commune bu Dialakoto, département bu Tambacounda. La ñu xayma nag ca la ñu yàqule daanaka ëpp na million, ëpp na 20 million di dem. Abraham Paul Puy dafa xëy tey dellu fa.
Ci tool yu ñuy béyee banaan ci Wasadu, 2 fan ginnaaw gi nga xam ne lakk am na fi nag, njàkkare ak metit la ñuy gis ci kanamu producteurs yi, rawatina ci jigéen ñi.
Dafa am daay bu fi tàkk, donc yàq tool bi, am ay yàkkute yu am solo yi nga xamante ne def na ko fi. Booy xool lu toll ak 2 hectares ak lu ko topp tuuti, donc lakk nañ.
Dégâts yi ñu koy gis ba léegi, plantation de banane yi nag lépp daldi lakk, ay tiwo, ay sac d'engrais tamit lakk. Aboubacry Diallo, secrétaire exécutif bu APROVAC, muy association bu ëmb producteur yu vallée fleuve Gambie bi nag, di ñëwaat ci lakk toolu banaan yi.
Bananerie yi lakk nañ, dafa nekkoon ay bananerie yi commencé woon produire. Tey booy xool estimation lakk-lakk bi yëpp war na ëpp 20 millions di dem.
Ginnaaw bi nga xam ne liggéey nañu 9 mois nag, producteurs yi fas yéene wu ñu récolter ren. Looloo tax ñuy woo nguur gi mu jàppale leen.
Lancer un appel aux autorités publiques, donc en premier le chef de l'État et aussi le ministère de l'Agriculture, pour ñu mën a ñëw jàppale ñu nu ñu jàppalee suñu communauté yi, parce que booy xool jigéen ñi nekk fii, ñoom ñooy productrices yi, ñoom ñoo moom tool yi nga xamante ne lakk na. Ay mères de famille lañ, seen lépp dañ ko basé wu ci tool bi.
Hectares yi nga xam ne lakk na nag bokk na ci projet 500 hectares yi nga xam ne nguurub Sénégal moo ngi koy financé jëm ci wàllu banaan. Mu nekkoon Abraham Paul Puy Wassadou, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Suuf si dafa yëngu fële diggante Turquie ak Syrie, ñu bëri ñàkk nañ ca seen bakkan.
Lu ni mel wala li ko jege sax gëj nañ koo gis 20 at a ngi nii. Ñaari tremblement de terre ñoo ami tey ci suba ci sud-est bu Turquie jëm ba nooruk Syrie. Lu ëpp 1000 doomu aadama ñàkk nañ ci seen i bakkan, te bilan bi boo moyt mu yokk. Kumba Sanjaan Fay.
Moom mooy catastrophe bi gën a métti ay fukki fukki at a ngi nii boobu léegi ca Turquie. Noonee la ko njiitu réew ma xamee di Recep Tayyip Erdogan. Lu mu néew néew lu ëpp 1000 nit faat nañ ci boobee séisme, lu it 6000 jële ci ay gaañu gaañu, mu touché juróom-ñaari province. Ci information yu Agence gouvernementale de gestion des catastrophes joxe, mu limite lu ëpp 1800 immeuble yu daanu. Ba tey séisme boobee tax réew Syrie it nekk ci guuta, laal na réew moomee bu baax. Autorité yi di xamle lu ëpp 1000 nit jële nañ ay gaañu gaañu foofee ca Syrie, lu jege 1000 it ñàkk ci seen bakkan. Kilifa yi di xamle ne yooyee bilan provisoire dong la. Casque blanc yi ñu ngi xamle ci Twitter nag bilan bi nag day gën di yokku. Ay téeméeri téeméeri njaboot ñu ngi ci suufu immeuble yi daanu. Ville bi nga xamante ne séisme bi moom la gën a laal mooy Hatay. Ay bâtiment yu bëri ñoo fa daanu. Séisme bi am guddi gi wees am na profondeur bu tolleek 7 kilomètres. Secousse yi nag ñu ngi koy daal di ressentir ci sud-est bu Turquie, noonu it lañ ko ressentir ci Liban ak Chypre. Bilan bi di gën di diis di dem bu ñu xoolee ne immeuble yi ñu ngi wéy du daanu fu ci mel ni Turquie, Anada, Gaziantep, Sanliurfa ak Diyarbakir. Ca Iskenderun ak Adiyaman foofa nag hôpitaux publics yi ñoom ñoo fa yëngu. Ñu wax ne séisme bi moom mooy bi gën a rëy gannaaw ba amoon 17 août 1999 bi faatoon 17,000 bakkan, lu jege 1000 faatu woon ca Istanbul.
Ñu dem ca Mali, Georges. Foofu nag gouvernement ba daal dina dàq kenn ci officielu MINUSMA ya.
Directeur bu division des droits de l'homme bu mission des Nations Unies foofu ca Mali la dañ ko jàppee ni wala boog ñu leen ko persona non grata la ca dëkk ba. Guillaume Ngefa Andoko Andali lay wuyoo, war a jóge ci Mali nag fii ak diiru 2 fan. Dogal googi am gannaaw ab discours wa nga xamante ne ab militante ak yelleefu doomu aadama ca Mali moo doon ñaawlu situation sécuritaire ba ca dëkk ba. Waa gouvernement ba nag mere ca waa MINUSMA ne ndax ñoo ko invité. Ñu tontu leen déet, du ñoom, waa Japon la. Ca Mali ba léegi ñu ngi fay xaarandi njiital diplomatie russe di Sergei Lavrov. Altine gi lañ koy xaar ca Bamako, tukki bi nemmeeku 2 fan. Mu di nag bu njëkk ab ministre russe yor lépp lu jëm ci wàllum biti réew di dem ca Mali. Ca République démocratique du Congo, ab casque bleu la ñu faat, keneen jële ci ay gaañu gaañu ci ay tiir ya nga xamante ne ñu ngi ko jëmale woon ci seeni hélicoptère. Roplaan boobe, hélicoptère boobe nag ñu song ko démb ca nord bu Goma, gannaaw bi nga xamante ne da doon yóbbu ay munitions. Ñetti nit ñoo ca ñàkk si wala bokk ñetti nit ñoo nekkoon ca hélicoptère ba.
Ñu dem ca Cameroun, Georges. Enquête bi ñu ubbi woon gannaaw faatu journaliste bi di Martinez Zongo, am na ñu ci tàmbalee teg loxo.
Ñetti nit lañ ci teg loxo: Jean-Pierre Amougou Belinga ak journaliste bi di Bruno Bidiang ak beau-père bu Belinga, maanaam daal gorom. RFI xamal ñu ne ñoom ñett ñëpp ñu ngi leen di déglu ca makaanu secrétariat d'État à la défense, fa enquête yi di amee. Bi ñu tegee bi ñu fi tegandee ba léegi, commission d'enquête mixte bi nga xamante ne police ak gendarmerie ñoo ko bokk. Homme d'affaires bii di Jean-Pierre Amougou Belinga, tey ci suba fajar lañ ko teg loxo, jëlee ko sax ci lalam, ne leen mu topp policier yeeg gendarme ya yi nga xamante ne ñoo ko teg loxo. Ci jamono jooju itam beneen équipe ma nga woon ca kenn ci ay collaborateur am di journaliste ak directeur général bu groupe tasum xibaar bi nga xamante ne homme d'affaires ba moo ko moom, Bruno Bidiang, ancien commandant bu garde présidentielle, di ab colonel à la retraite, nekk gorok Jean-Pierre Amougou Belinga, moom itam teg nañ ko loxo.
Pare nga.
Tak, jeex na.
Wolof daa métti, jël ay séeréer rek di leen di làkkloo wolof nii. Malal mënoon na toog rek. Ablaye Diop, ñëwal.
RFM Sport.
Malal.
Barthélemy.
Jaaj noonu de.
Sant rek ak xool Georges muy wax turi gaayam yi, ay alango bulongo rek ngay dégg.
Wolof daa métti.
Ah, wolof kay neex na ba dee.
Ah bon.
Waaw.
Acca, suñu gaynde yi, gannaaw récompense yi ñu leen jox, gannaaw ndam li ñu jëlee fale ca Algérie.
Lan leen dàmpe ci koppar, Barthélemy, des koo xayma mu toll ci 25 million gën jaa gàtt, ak pàkk bu toll ci 500 mètre carré. Loolee mooy la nu ndëxëñ ci li njiitu réew mi génnee ci jibaam, ministère des sports génnee ko ci ay koppar ak waa fédération. Loolee lépp nag jot nañ leen ko jébbal ngir jaajëfale leen gannaaw bu nu joxee Sénégal ndam lu ñëpp yi béggee. Seydou Sané moom moo yore kaddu fédération sénégalaise bu football bi, te itam doon président bu Casa Sport. Tey ci suba daa xëy doon gani Babacar Fall ak Source de ci Diop.
Bu doomu Sénégal ci sport demee ba ràññee, président na la woppale jox la raaya, te du yem ci raaya. Dëmb nag jox na xale yi ak ñëpp ñu ànd ak xale yi 500 mètres carrés terrain ci région Dakar. Loolu rëy la, rawatina mu teg ci 10 millions, 10 millions yi nga xam ne boobu prime spéciale la. Mais boo déggee prime spéciale, mooy li nga xam ne boo demee ba tollu foofu ba gagné raay lañ lay jox prime spéciale. Mais am na li nga xam ne fédération def na ko, fédération, ministère, bu ñu boolee lépp, xale bu nekk war na am lu mu néew a néew 25 millions, muy 25 millions. Loolu moo gën a tuuti ci li ñuy am. Mën na am sax mu ëpp loolu, mais lu tuuti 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 ba tuuti, loolu la ñuy am. Ku ci nekk dina am lu mot 25 millions. Donc di sant Yàlla, di ñaan tamit ay yeneen victoire di ñëw, parce que day wane ni Sénégal tey dëkk bu nga xam ne tamit référence la ci sport.
Acca, Sénégal bés bii daaw Sénégal neexoon na loon te xumb yemook bi ñu gagné Coupe d'Afrique bi, gars yi ñu ngi koy fàttaliku ba tey. Mel ni démb la woon ci ñoom.
Tëcc yooyu ñu tëccoon waa Égypte ci pexe yu nu nasoon ngir yóbbu série de tirs au but ngir nasaxal nu, waaye Yàlla bu ne waaw, lu waay jéem da ngay màtt sa baaraam. Mbégte moomee nag tubarkalla ba tey ji daa mel ni démb dong lañu ko amoon, xubi daasul pëndul benn yoon ci sunu xol yi. Salamata Ousmane Ba Diallo.
Sadio Mané. Le Sénégal est champion d'Afrique. Le Sénégal est champion d'Afrique.
Ba sukk 6 fan ci weerum février atum 2022 ba tey jile, sénégalais yi ñu ngi koy daal di fàttaliku.
Neexoon na moom, kontaan nañu. Sénégal yi, xale yi bëgg nañu, dëgg Yàlla ko mosu fi am nag.
Mohamed Ath, ñu fekk ko mu toog ci buntu benn kiosque, yor journalam ci loxoom di liir, mu ngi fàttaliku.
Maa ngi koy fàttaliku tey ji, vraiment mu nekkoon mbégte lu rëy, ndaxte dafa jotoon match bi nu mu déroulé ba série penalty ba nu mu ko marqué, vraiment super, loolu moom duma ko fàtte.
Mouhamadou Moustapha Thiam, chauffeur kalando la, moom it daanaka kàddu yi ni mel la daal di yëkkati.
Indil nañu mbégte bu rëy, parce que loo xam ne dañ ko yàgg séntu la. Émotion tamit bu metti lañu àndaloon.
Moussa Diallo, ay atam toll ci 20, nekk ndaw lu bëgg football loolu, di wax naka la daal di manifester mbégteem bésub 6 fan ci weeru février 2022.
Neexoon na trop nag, parce que gagné nañ, jubilé nañ, génn nañ, crier, perturbé, def nañ lu nekk, ah, def nañ lu nekk.
Mu yor brosse ci loxoom di bale, daal di sol ak casquette. Xale bu jigéen bile moom it di wax ni desul ci ginnaaw benn yoon boobu leeg bés.
Waa jubilé ba sonn, non, di wër si tali yi rek, topp ful bi rek.
Benn at ginnaaw bi Sénégal daal di jëlee Coupe d'Afrique des Nations bu njëkk ci moom, askanu Sénégal ba tey ji ñu ngi daal di fàttaliku bileeg bëccëg si ak mbégte, tey teg ci nag di ñaan Yàlla gaynde yi daal di jël Coupe d'Afrique des Nations bi ñu dëgpal.
Di leen ñaanal Yàlla nañ ko répété parce que encore c'est dans un an.
Salamata Ousmane Diallo, Pikine, ngir rajo Futurs Médias.
Sénégal di ami ndam, di dégg daali ci déndu Afrique gi. La cay gën a neex mooy ñay tax réew mi dégg googe daali, ay doomi Sénégal noo koy sabat, liggéey ko ba mu antu. La muy tekki mooy équipe nationale du Sénégal yi dañ ko doon jox ay nasaraan ñuy ay xonq nopp dikk fii dinu nax ak yóbbu suñu koppar. Léegi suñu doomi réew noo yóbbu suñu équipe, jëmbat ca Pastef fulla ak fayda, indi ndam li. Amadou Sabar Ba.
Est-ce que amoon na ñu xalaatoon ne dinañ yegg si fii? Pape Thiaw, Aliou Cissé, ñaari sénégalais yu bokkoon ci génération 2002, jamono ñi bind nañ seenu tur ci taarixu footballu Sénégal ak bu Afrique. Bi ñu doon football, révélé nañ génération yu bëri. Finaliste Coupe d'Afrique 2002, quart de finaliste Coupe du monde 2002 tamit. Adi di dem, pas-pas bi gën fee nekk. Aliou Cissé nekkoon capitaine u gaynde yi ca 2002.
Xadar ga, pas-pas ba ba tey mu koy wone ba tax mu mujjee nekk entraîneur équipe nationale. 2018 borom njañ yi dem Coupe du monde, waaye dafa ñàkk ca premier tour ba. Taxul mu bàyyi benn yoon. Ñuy dox bañ koy tuddee El Tactico. Naam ñu bëri dañ ko doon critiquer, rawatina ñi nga xam ne amateur cote lañ. 2022 nag mën nañoo wax ne aneem la, ndax Aliou Cissé moom entraîneur bi ci la gagné Coupe d'Afrique des Nations, muy lu njëkk ci taarixu football Sénégal. Yamu ca, mu demaat quart de finale Coupe du monde nga xam ne gëj nañ cee dem ci atum 2002. Keneen koo xam ne moom it def nay jaloore, bokk ci génération 2002, Pape Thiaw, moom mii nga xam ne saa yu ñu ko tuddee rek suñu xel dem ca talonnade yu saf yam daan def. Waaye bi mu nekkee entraîneur ay jalooreem gën a fës, ndax moom moo yóbbuwaat équipe nationale locale ci CHAN bi gannaaw 11 at yoo xam ne gëj nañ cee participer. Yamul foofu de, moom mii di doomu waagu ñaay, benn quartier bu nekk fii ci Ndakaaru, di gën di wane jalooreem, mu jëntal ga mu jël CHAN bi, muy lu njëkk ci taarixu football bu Sénégal. Tey jii nag laaj yu ñu samp mooy: est-ce que du entraîneur locaux yi ñoom ñoo jig Sénégal? Lu ci mënti am rek, kii di Pape Thiaw, Aliou Cissé wane nañu yoon wi ne xam-xam bi ak njàng mi mi ngi fi, wuuteeg la nga xam ne daan nañ ko gis, maanaam ay entraîneur nit ñu weex la ca ëpp ca ñoom dara defuñu ko fi. Dañu dëpp ko dippi rek compétition wu nekk te dara jëluñu ko fi.
Tubarkàlla, kon yooyee xonq nopp noonu dem seeti yeneen i réew yu nu nax nun suñuy doom màgg nañu te Wolof Njaay Barthélemy dafay léebu ni ku sa gëleem màgg dootoo sàmmi. Kon suñuy gëleem màgg noonu dootuñu jéggaani entraîneur.
Muy ci lu leer.
Tubarkàlla.
Jërëjëf Malal.
RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Footballu réew mi mel ni fitugu mbër sànni ci déndu ba Afrique bi, moom la yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy di bàkk. Record yéenekaay nañu kuy xalam di ca jaayu baax keba yaay borom. Coupe d'Afrique 2021 ba woon ca Cameroun, Sénégal a ko jël. Coupe d'Afrique beach soccer 2022 bi, Sénégal a ko jël. CHAN bi woon keroog ci Algérie, Sénégal a ko jël. Journal bi jële ci jàngat ci ne Sénégal teg na tànk ci footballu Afrique bi. Ñetti coupe bi football yi Sénégal jël ci déndu ba Afrique bi ñoo ngi ñu rangale ci xët mu njëkk Vox Populi. Njiitu réew mi Macky Sall taxaw tim leen, mu di CHAN bi, CAN bi ak beach soccer bi. Yéenekaay bi boole ko ki kàddu président Macky Sall yu muy waxee ne li tax ndam yi neex moo di coupe bu ci nekk ab entraîneur local moo ñu ko andil. Enquête dina kay nañu Sénégal teg na tànk ci football bi ci déndub Afrique bi. Soleil national ne ko Sénégal buy gagné ca la ñu toll. Lion locaux yi gagné CHAN bi keroog samedi ci Algérie, Soleil national nee nañu footballkat bu ca nekk président national jox na la prime spéciale bu toll ci 10 millions ak terrain 500 mètres carrés, te ni mu ko defee ak Lion yi fi gagné woon Coupe d'Afrique bu beach soccer bi. Les ko xamal ñu ne président Macky Sall defal na teranga gaynde yi gagné CHAN bi ak gaynde yi gagné woon Coupe d'Afrique beach soccer bi, jox na leen ku ci nekk 10 millions ak pàkk bu toll ci genn wàllu hectare ci Ndakaaru. Ba noppi it xamal na leen programme bu ñu fas yéene doxal ci réew mi ngir dooleel football local bi. Bés bi Le Jour nañu guléet suñum réew di Sénégal waa balendoo ñetti Coupe d'Afrique ci wàllu football, ne ginnaaw kan bi woon 6 fan ci weeru février 2022, Sénégal am na beneen coupe ci wàllu football mu di CHAN 2023 bi. Journal Bés bi Le Jour gis na it ne Aliou Cissé mi yóbbu woon gaynde yu mag yi ak Pape Thiaw mi yóbbu woon gaynde yu ndaw yi, ñoom ñëpp fajal nañu waa génération 2000 seenu mer. Joojo fajul joojo, wala fi nee nañu mer mu yàgg la diggante Benno Bokk Yaakaar ak Pastef. L'Observateur nee nañu ci xeexu mbooloo, guerre des foules, ca la ñu toll. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw meeting bu mag bi waa Pastef defoon ca Kër Massar, waa Benno Bokk Yaakaar ñoom it wane nañu seen bopp démb ci dimanche ji ca Pikine ci meeting bu mag. Mobilisation bu rëy, L'Observateur nee nañu moom la ñu dund démb ca terrain CFA ba ci Jidda Caaroy Kaw, muy Tëngéej di Parcelles Assainies, Kër Massar, Mbao ba Géejawaay, fu ci nekk la ay militant jóge woon ngir teewe si meeting bi. 2 heures ci ngoon, yéenekaay bi nee nañu booba fekk na terrain bi fees dell ak mbooloo. Mu doonoon nag ci teewaayu premier ministre Amadou Ba mi ñu yéenekaay bi xamal ne bi mu gisee mobilisation bu rëy bi ca la xamalee gaayam yi ne wan ngeen waa Sénégal gi yépp fi majorité bi féete, fi doole ji fare. Source A di ñu xamal ne mobilisation bu rëy bi waa Benno Bokk Yaakaar def démb ca seen meeting ba woon démb ci Pikine, loxo Fatou Diané feeñ na bu baax a baax ci mobilisation ba. Moom ministre de la femme, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne li mu yóbbu ci aw nit ci meeting ba kenn xamul nu mu toll. Walf Quotidien nañu majorité présidentielle bi, mu di ñu ànd ak président Macky Sall, 90 millions di 90 millions moom la ñu génnee teg ci taabal ji ngir organiser ci meeting ngir tontu Ousmane Sonko. Premier ministre Amadou Ba ma teewe woon meeting ba, la Sénégal nee nañu aalu na, nee na gaañam ñi gàtt geen gàttaani geen a koy faj, ku leen cokkaas fayu leen, bu leen nangu kenn di leen xoqatal, te suñu réew mi muy Sénégal kenn mënu ko déstabiliser. Journal L'Info nañu Amadou Ba indi na riposte bu saf sàpp ci defante gi Ousmane Sonko woote. Le Quotidien nañu ci lu jëm ci élection présidentielle 2024 yi, Amadou Ba battre na carte gi, kupp na fay na, nee na benn plan la ñu am, Macky Sall la tudd, mooy suñu plan 2024, mooy suñu plan 2029. Le Mandat bind ne premier ministre Amadou Ba investir.
Macky Sall ci élection 2024 yi, bu nuppi nag di dànkaafu ak xupp opposition bi. Direct News gis ne moom Amadou Ba ñaar la wane ca meeting waa Benno Bokk Yaakaar ba woon ci Pikine, mu di fermeté ak loyauté. Poñse mburoog soow, mu di alliance Réew mi bu Idrissa Seck ak APR bu Macky Sall. Le mandat nee nañu poñse baa ngay neex ba léegi. Àllarba ji di ñëw, président Macky Sall mu nga jëm ca Kees, di benn dëkk ñaari gaar. Yéenekaay bi ne ñu njiital Conseil économique, social ak environnemental, borom parti Réew mi, mooy dalal njiit réew mi ca Kees. La yéenekaay dolli ñu ci ne moom président Macky Sall bu demee ca Kees war naa dem ci Mbour extension, di fa amoon coowal suuf fan yi ñu génn, coowal suuf rëy. Su fa demee moom Macky Sall it war na faa joxe ay attestation individuelle d'attribution de parcelle. Projet 100 000 logements ba ñu fay waxit war naa bokk ca la ñuy waxtaanee ca nganuk Macky Sall ga ca Kees. Kenn ci doomi Kees yi ràññeeku ca Kees di Mor Gueye Sopp na bi, di promoteur immobilier. Yéenekaay bi nee nañu war naa bokk ci ñi président Macky Sall war a waxtaanal ca projet ba. Ba tax na moom ak mouvement bii di sàmm lu ñu moom, laas nee nañu ñoo ngay waajal bu baax a baax ñëw président Macky Sall ca Kees. Doudou Ka, ministre bi ñu dénk transports aériens, moo xëy amee xët mu njëkk L'Observateur. Waxtaan wu yaatu la xëy def ak journal bi. Ca waxtaan wa ma nga fay leeral, ma nga fay gindi, waaye ma nga fay sànni ay xeer. Doudou Ka nee na nit ki buy woote ak mbaax, di woote ak njub akuk sell, nit kooke day fexe moytu ñu koy tudd di tudd ay jacuzzi ak i salon de massage.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Ñu yegg si ci gis-gis, di ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Football local bi la ñuy waxtaanee ak programme gi nguur gi xibaar, njiitu réew mi xibaar démb, ngir rek gën ko ñoŋal. Ñu ngi ci ligne beeg Cheikh Gueye. Monsieur Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Barthélémy, maa ngi leen di fay.
Yow entraîneur nga, entraîneur football bien sûr. Beneen intervenant bi Mbaye Jacques Diop, suñu naataango. Mbaye Jacques, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Barthélémy, maa ngi lay fay, di nuyu Cheikh Gueye aussi.
Yow yaay administrateur u plateforme expert du football. Damay des ak yow Mbaye Jacques Diop. Gannaaw ndam li gaynde yi, équipe locale bi def démb ca Algérie, ñibbisi, ñu njiitu réew mi dalal leen. Xibaar na ne benn programme ngir gën a gunge football local bi. De façon générale, ñu bëri jàpp ne football local bi, donte sax ñu ngi def jéego au niveau africain, waaye c'est l'arbre qui cache la forêt. Bari na ay jafe-jafe, club yu bëri daanaka ñu ngi ciy problème. Est-ce que yaakaaroon ne ndimbal li gaa nguur gi war na ci kii, mais fédération bi, est-ce que du moom moo war a porter combat boobu?
Waaw Barthélémy, dama pense que li nga wax mooy lu am solo, parce que dafa war a am portage. Portage bi du état bi moo koy porter, parce que nit bu la bëggee dimbale, yaay dem ci moom ne ko li jafe-jafe yi la am pour mu jàppale la. Et je pense que aussi loolu, président de club yi, ligue professionnelle ak fédération sénégalaise teniroon nañu benn forum bu amoon il y a de cela un an sali. Amoon na benn document sax bu ñu waroon déposer au niveau du ministère des Sports. Et je pense que démb li njiitu réew mi wax, le président Macky Sall, dafa doon loo xam ni pratiquement effet d'annonce bu am solo la. Parce que loolu lañ doon xaar. Ñoom peut-être dañ doon xaar ñu dem def un plaidoyer ci président Macky. Président Macky ne leen xool leen ngeen concerté wu yéen a cadre du ministère des Sports yi pour ngeen mën a xool nan leen jàppale. Mais jàppale boobu aussi dafa am ay préalable ba, parce que suñu waree jàppale, dañu war a xoolaat suñu modèle économique du sport. Parce que modèle économique du sport bi dafa am lu mu laaj. Parce que li mu laaj dafa bari. Xam nga soo xoolee, gouvernement national dafa élaboré woon benn politique de stratégie nationale de développement économique. Stratégie de nationale de développement économique boobu, léegi sport dañ ko jël comme service. Sport dootul fo. Parce que sport, au-delà de ses missions classiques, dafa am ay missions léegi, dafa am ay missions économiques, mission diplomatique, mission géopolitique. Ba tax na loolu suñ ci waree dem, dañu war a am lu ñuy wax ne modèle bi dañ koy war a revoir et mu am une nouvelle modernisation de la gouvernance sportive. Gouvernance sportive boobu nag am na yu bari yu ko tënk. Il faudrait mu am aussi implication des collectivités territoriales dans la gestion du sport à la base. Il faut mu am aussi li ñuy wax naan la responsabilisation sociale du mouvement sportif, parce que ñoom war nañu am une certaine, mais war nañu aussi xoolaat le cadre réglementaire. Cadre réglementaire bi maanaam réformer les textes ba nga xam ne suñu ñëwee dañ koy améliorer, comprendre nga, autour des acteurs du sport. Maintenant yooyu yëpp aussi daf ko ngëm. Il faut aussi ñu améliorer peut-être la politique marketing du sport. Parce que xoolal aujourd'hui par exemple, nous, ce que nous avons gagné yëpp, mais soo xoolee aujourd'hui par exemple la place qu'occupe le marketing dans la fédération est relativement faible par rapport peut-être à l'enveloppe peut-être financière bi nga xam ni marketing moo koy drainer, la publicité moo koy drainer autour de l'environnement en tout cas économique du Sénégal. Donc yooyu yëpp ba tax na, mais aussi ñu xool aussi quelle est aujourd'hui la diversification et surtout le relèvement de la formation. Parce que bu ñu réeree mbir ni su fekkee ni yooyu yëpp dañ ci bëgg dem, dañuy dem Fànn bu nekk ñu xool fa lan mooy force, lan mooy faiblesse.
Maanaam daal nu toog def vraiment waxtaan bu yaatu.
Smart.
Voilà.
Analyse smart boobu moo ñuy permettre peut-être ñu dem ñun vers ce qu'on appelle la refondation ou bien le plaidoyer du nouveau modèle économique.
Économique, d'accord. Naa dellu si waat ci yow léegi, Mbaye Jacques. Cheikh Gueye, c'est vrai que xaalis bi gaa baax na, waaye infrastructure yi tamit lu am solo la, da jar na cee bàyyi xel, parce que loo am am xaalis te amoo infrastructure yu adéquate tamit, la ngay yootu du dem.
Waaw, d'abord mooy nuyu sama grand Mbaye Jacques, di rafetlu aussi décision bi nga xamante ni mooy le président de la République moom la jël, ndaxte su fekkee moom mi nga xamante ni moom mooy moo jiite ñëpp, am na conscience xam ni football bi si wàllu koom dafa am lu fiy dugal, rax si dolli football bi nekk loo xamante ni aussi si wàllu social dalal réew daf si bokk. Kon bu demee ba jël décision, gis ni am na ay manquement, mu am lu mu si wax, loolu ñun duñ koy rafet, duñ koy rafetlu. Si rafetlu ñaari pàcc nag, bu ñu sañoon si foofu lay gën a yëngatu. Benn bi mooy comme dañuy wax ni sport la, war na am peut-être ay jumtukaay yoo xamante ni moom lay liggéey, lu mel ne ay infrastructure, ay stade. Ñu fexe ba tey suñu stade yi mën a assurer spectacle. Mën a assurer spectacle si ban fànn? Dem ba nga xam ne doon nekk stade yoo xam ne yu mucc ayib lay doon, yoo xamante ni waxtu bu ne daan ko mën a football, ba nga xamante ni spectacle yi daan ko mën a assurer. Parce que spectacle boobu, bu ñu ko assurer, si la sponsor yi di mën a ñëw, si la télévision yi di mën a ñëw, si la ñuy mën a jaay spectacle.
Am naa ne day ci stade yu bëri, bu timis jotee moom football bi arrêté.
Non, xoolal, dama ne la si 37 degré, dëkk bu nekk 37 degré, nga bëgg football loo xale yi 15 heures 30, parfois 14 heures 30, bëgg xaar spectacle. Ki nga xamante ni moo nekk këram si réew moo xam ñi nga añ 14 heures, war a def ay mbiram pour mën a ñëw stade. Kon kooku mooy daanaka nit ñi bu leen ñëw. Kon je pense que foofu buñ ci progressé dina am solo. Mais pàcc bi ëpp solo nag, loo xamante ni le président son excellence Macky Sall ci la war a gën a jublu, mooy liggéeykat boo koy dimbali, parce que football bi aussi xale yi dañ ko dañ bàyyi jàng, bàyyi lépp. Entraîneurs yi aussi am ci ñoo xamante ni moom mooy seen métier. Nit ki nag boo koy dimbali, da nga koy fekk sa métier moom nekk, nga fexe ba nga xamante ni métier bi du si ndóol tey, du si ndóol ëllëg. Waaye métier bi fi mu nekk nii, si footballkat bi ak si entraîneur bi, daf koy ndóolloo tey, ndóolloo ko ëllëg. Si ban fànn? Maanaam footballkat bi tey, footballu sénégalais, entraîneur sénégalais amul statut. Ñàkk statut boobu tax na ba amul contrat boo xamante ni bu dëgër lay doon, boo xam dina ko mën a permettre benn mu verser sécurité sociale wala verser IPRES wala am mutuelle de santé boo xam dina si mën a faju ba ëllëg si biir tam mu mën a am li nga xam mooy ndàmpaay comme yeneen liggéeykat yi.
Su ko defee mu mën a liggéey, su ko defee mu mën a liggéey xel mu dal.
Mu mën a liggéey xel mu dal, ndaxte nit bu fekkee mi ngi liggéey di xalaat ni ëllëg bu ma retraité lan laay def, kon da ngay gis ni beneen réew munu jege, muy Mauritanie, munu Guinée, buñ ko fayee 10 dërëm yu ëpp lañ ko doon fay Sénégal, te fay daal di daw. Te loolu moo gën a nekk manquement si li nga xamante ni moom mooy football local. Bu ngeen xoolee équipe bu CHAN bi, ñi ko qualifié, am na ñoo xamante ni génn ñu dem si dëkk yi nga xamante ni ñoo nu wër. Mais bu assurance boobu amoon si métier bi nekk, peut-être ñoom peut-être duñ dem. Tey jii entraîneur bi ma doon tey ak sama moroomu entraîneur tey, li métier bi nga nekk amuloo si benn assurance. Boo feebaree daanaka yaay faj sa waa kër, sa waa kër mënuñu faju. Yow ëllëg si biir tey, bu fekkee saison bi dem na ba nga xamante ni 9 mois la, 4 mois yi si topp chômeur ngay doon, amul benn garantie boo am. Tey ka ngay liggéeyal bu la fayulut, daanaka xawul am fu bari foo ko mën a jooyee, ndaxte daanaka ay contrat yu doy waar yoo xamante ay prestataire de service yoo xamante ni fonk ñu ko nan ko war a fonke. Kon je pense que ndimbal yi, pour man, nanguwuma rek ñu ne soutien, ñu yaakaar ni gouvernement bi, état bi dafa war a jël xaalis jox ko les clubs, parce que aussi il faut qu'on se dise la vérité. Un club de football, c'est quoi? Bu njëkk dañ doon wax association sportive culturelle à but non lucratif, amul bénéfice. Tey ñu ne le football professionnel mu neen loo xamante ni ce sont des SA, des sociétés anonymes wala des sociétés à responsabilité limitée, di jaay ay joueurs, di am ay bénéfices. Kon nag kaka yor bëgg ko yor war na méngoog un entrepreneur, am loo xamante ni bu weer dee mu mën a am li nga xamante ni moom mooy fay. Mais tey ji gis na ni club yu bari dañuy ameel ay joueurs, ay entraîneur 3 weer, 4 weer. Bu boobaa tamit fédération wala ligue bi am taxawaay boo xam war na ko ci taxaw. Mais ñooñu aussi, pour ñu am ci taxawaay, il faut aussi kii di ministère du sport, ministre du travail jàpp leen ba statut boobu taxaw, ñoom ñu mën am taxawaay bi nga xam moom la ci war a am.
D'accord, merci Cheikh, dinaa dellu si waat ci yow léegi. Mbaye, laaj bu mujj mooy, c'est vrai que ñu ngi wax defar, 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 waaye am na benn aspect boo xam ne aussi il faut que ñu wax ko, mu di violence bi nga xam ne dafa gàkkal deru sport fii ci Sénégal, tax partenaires yu bari rocceeku.
Waaw, xam nga Barthélemy, nga may ma tuuti rek, parce que aussi Cheikh Gueye am na foo xam ne d'accord moo ci ak moom, parce que quand tu parles du statut des entraîneurs ak des joueurs, parce que à qui la faute? La faute incombe aux entraîneurs, parce qu'ils ont un syndicat. Le syndicat des entraîneurs est dirigé par Badara Sarr, celui des joueurs par Lamine Mboup. Ñoom war nañu am une convention collective. Convention collective boobu moom mooy leen permettre ñu am ce qu'on appelle dans le milieu du sport professionnel, kii xam na ko, un contrat d'usage déterminé. Et ce contrat-là les permet d'avoir un statut. Maintenant, su fekkee ni ñoom aussi ça les arrange, ñoom Maintenant duñ ci kii, mais ñoom waroon nañu mën a xeex loolu pour am ko. Parce que aussi sooy liggéey, buñ la signaler contrat, yow yaay xool quel est le type de contrat nga dem au niveau du, comment dirais, de l'inspection du travail. Parce que yooyu yëpp moo tax ma ne la wax ne il faudrait ñu xoolaat le cadre réglementaire de tout ce qui bichonne en tout cas l'environnement ou bien l'écosystème sportif. Maintenant, violence bi nga wax, c'est important, mais violence bi soo xoolee amul ci football bi, ah, honnêtement, parce que moi, depuis quelques années, je suis par exemple le football.
Ah, mais Mbaye Jacques, barke Dembo Ndiaye am na fii Ziguinchor rek stade ba.
Waaw, mais xam nga loolu, c'est ça, c'est le football amateur. Xam nga, aujourd'hui c'est le football amateur. Et le football amateur, la violence, c'est quoi? C'est quand vous voyez par exemple, vous parlez, vous faites allusion au nawetaan. Quand vous voyez par exemple le nawetaan qui organise peut-être 3500 matchs ou 4000 matchs, et sur les 4000 matchs, il n'y a que 10 qui ont eu des scènes de violence, je pense qu'il faut relativiser. Moi, le plus important, je pense qu'aujourd'hui, li ñu war a def mooy sànq wax naa ko ci nasaraan, li ñu def au niveau du secteur de la pêche. Et pas plus tard qu'avant-hier, vous avez vu le président de la République qui a investi sur l'agriculture presque plus de 25 milliards. Et aujourd'hui, si on le fait au sport, on l'a fait à la pêche. Pêche bi ñu bëggee ñu développer du temps du président Abdou Diouf, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont fait de la pêche le premier secteur d'exploitation du pays. Et aujourd'hui, le sport peut l'être, parce qu'à travers le football, à travers le basket, mais dañu construire ay quais de pêche, construire ay ports, def ay un centre de recherche, def une école de médecine vétérinaire. Et aujourd'hui, football war nañ leen mën a, par exemple, ne dañuy xool ñu ne par exemple nañu xool nan la ñuy agréger par exemple toutes les structures là yi nga xam ni de financement, FONGIP, ay ANPEJ, ay DER, ay BNDE. Mais ñu ne football war nañ leen jox ce qu'on appelle le PGE, c'est le prêt garanti état. Prêt garanti état boobu mën na leen permettre ñoom ñu am, par exemple, ñu ne l'état met à la disposition du football 5 milliards, 6 milliards pour un PGE. Et parce que c'est une délégation de pouvoir qui est donnée à la fédération. Donc la fédération peut bénéficier de ce PGE là. Et les clubs, c'est des clubs privés qui sont des structures privées, mais n'empêche d'une mission publique. Su ñu leen joxee le PGE là, PGE boobu mooy di permettre peut-être que ñoom ñu mën a au moins souffler. Bu ñu souffler, ñoom dinañ xam aujourd'hui quelle est aujourd'hui la masse salariale du club, quelles sont les charges, quelles sont les recettes, quelles sont les kii, ñu équilibrer. Et s'il y a un équilibre, je pense que d'ici 5, 2 ans, avec l'apport aussi des sponsors qui viendront à la place, par exemple ay FONGIP, ay BNDE, ay comment dire, ay DER ak yooyu, war nañu mën a financer sax le football. Mais aussi, et moi j'ai remarqué qu'il y a une faiblesse au niveau du sport, parce que au niveau du sport, il y a pas ce qu'on appelle le PPP. Donc PPP boobu dafay tax par exemple sport développé wu, mais amul, parce que je le vois dans tous les secteurs, je le vois dans le secteur de la pêche, je le vois dans le secteur de la culture, de l'agriculture, mais ñun amuñu PPP boobu. PPP boobu moo ñuy permettre peut-être que ñu mën a développer le sport, parce que le sport maintenant, au-delà de ça, c'est une dimension économique. Et le sport, il est pris comme un service, comme la culture, comme le commerce, comme l'industrie, comme l'artisanat et l'agriculture.
Ouais. D'accord, jërëjëf Mbaye Jacques Diop, ñu ngi lay gërëm. Cheikh Gueye, ma jeexal ak yow, rawatina ci violence boobu. C'est vrai que yow, Mbaye Jacques mu ngi la koy wax léegi par rapport à la situation des entraîneurs, mais ci violence bi surtout, parce que loolu aussi dafay nasaxal football bi. Est-ce que duñu xool nan la ñuy gën a tàggatee nit ñi? Parce que bu ñu waxee à la base, nawetaan yi tamit ci la ASC yi ñuy waxtaan ak ñoom, waxtaan ak seen i supporters, su ko defee muy mën a neex ci stade yi.
Waaw, li nga wax noonu dafa am, mais may ma ma tontu sama grand tuuti Mbaye Jacques si loolu mu wax ni ñun syndicat yi ñoo war a porter la notion du statut du joueur ou la notion du statut de l'entraîneur. Man, j'ai eu l'occasion à chaque fois interpeller le ministre du sport. Mas naa jour TFM interpeller le ministre du travail. Même il y a des députés yu ñu fal ren yoo xamante ni je les ai interpellés ba nga xamante ni ñoom ñu porter ñu combat bi au niveau de l'Assemblée nationale, parce que dafa am loo xam ne daf koy laaj. Parce que tey syndicat lu mën non lii laa bëgg, nan laa ko bëggee, dama ko si ñaari mbir, dama koy laaj ci njëkk ak teraanga ba ñooñu mun ma ko may, wala ma banque samay loxo nii footballatuñu. Te je pense que footballu Sénégal dafa toll foo xamante ni tey jàmmaarloo amu si solo. Li ñu ko mën a xeex rek mooy waxtaan ak ñaan. Mais nag tey bu demee ba président de la République am ndimbal boo xam ba nekk dimbali football bi, ñun ñi nga xamante ñooy les principaux acteurs, parce que ñooy nekk ci naaj bu tàng bi, ñooy yeewu fajar, ñooy dem di tàggat xale yi. Xale yi aussi ñooy ñi nga xamante ni ñooy yeewu di jógee Kër Massar si biir Tata wala biir Super di ñëw ba Iba Mar wala presque une heure, 1h30 de pied di def loolu. Kon ñooñu, je pense que war na bu demee ba président xam ci ne ak je pense que des na léegi député yi ak ministres yi nga xamante ni ñoo yor pàcc boobu jëm lañ ci jàppale. Ci violence bi, li ñuy wax rek mooy dañuy mettitlu bépp forme de violence ci football, ci sport ak ci football, ndaxte dañu wax spectacle te valeur football bi ci njëkk bi nga xam moom la ñëpp di ko xàmmee mooy ñuy wax fair play.
Kon nag fair play mënuñu jiital ci valeur sport fair play, violence bi am. Et violence boobu li koy waral rek mooy la plupart ñàkk formé ñi nga xamante ni ñooy dem ci stade yi, conscientiser leen ci lan la football war a jóg, lan la football war a indi, parce que dafa nekk sport boo xamante ni warul tàqale, dafa war a boole. Mais aussi ma nga may ma wax benn point boo xamante ni bu am important, boo xam tey le président de la République ak ñi nga xam ñoom la ko seqal war nañu si jàppale, nous les acteurs du football, mooy le problème de la formation. Au Sénégal, on a un réel problème de formation des cadres sportifs. Gis nga réew ki nga xamante ni dafay jàngale, kooku dafa am ñu baax ñoo xam dañ koy jàngal. Sénégal dana am ñu baax ñu ñuy jàngal, ñu mel ne damay citer Mama Sow, damay citer par exemple Amsata, mais ñooñu ëllëg ci biir wala Mayas, mais ëllëg ñooñu dañuy dem retraite, ñooñu war na am relève. Kon je pense que tey war na taxaw ba nga xamante ni la formation des cadres nekk loo xamante ni soutien bi le président Macky wax bokk ci, te loolu jafewul. Je pense que toll nañ foo xam ci réew am nañ relation ak yeneen joueurs yoo xamante ni mën nañ def benn choix ciblé, jël benn ñaar entraîneur, ñeenti entraîneur par année, yóbbu leen si biti ñu jàngi benn 3, 4 mois, dellu si, parce que boobaa suñu football moo si bénéficié.
Moo ci gën a am solo. D'accord, jërëjëf Cheikh Gueye, ñu ngi koy gërëm, entraîneur de football, gërëm it Mbaye Jacques Diop, suñu naataango di administrateur plateforme expert du football. Mbokk yi, gërëm nañ leen. Mu nekkoon Point de vue, ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Ci kaddu gi Barthélémy Ngom la woon, Ablaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, réalisation Alaaji Ndiogu Déen Ndiogu Diène, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi, te ji ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.